Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki confédération Daayira Ahibahil Khadim. Mën nañoo wax loolu ndax événement boo xam ne am na fu mën a doon ci regroupement yi, dana mel ni rek ñëpp la dalandoo seen kaw, ndax ñëpp ci ànd doon mbégte. Ba tax na Ahibahil Khadim TV ñëwoon fii tey ci section Ndiarème, fekk si woon section bi yëpp, ñu amal ziar boo xam ne baaxoon nañ ko am ak Cheikh Moussa Mbacké Mouhamad, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñu jàkkaarloo ak Serigne Cheikh Mbacké Dieng, ñu xam ko muy secrétaire général section Ahibahil Khadim bu Diourbel, waaye nekk secrétaire général tam bureau national. Mu mel ne kon ñaari tooguwaay yooyu mënees na ko koo jox ndax cërub Yàlla la ci jëmmam. Ñaan suñu borom mu barkeel loolu te lépp lu mu ci liggéeyal Yàlla, Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Serigne Cheikh, ginnaaw ba sëriñ bi génnee ngeen jokkalante ak moom ay kaddu, mu dénk leen nag lan ngeen jàngat jotaay bi ak lan mooy doon seenum ñaax ak seenum soñ ci talibé yi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh. Kon noo ngi leen di delloo nuyoo, di tàmbalee sunu kaddu rek ci sant sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, yeesal sunu pas-pas ak sunu yaakaar ak jox sunu bopp Cheikhul Khadim. Loolu nag ñu koy jooyal ci Cheikh Moustapha mii nga xam ne tey ji mooy sunu Cheikhul Khadim. Waaw, kon di sant sunu borom subhanahu wa taala rek, ndax lu bari Ibrahima wax na ko, ay xéewal doon gin dooni jullit, weer wi nekk di weeru shahr Ramadan, rawatina fan yu mujj yi nga xam ne wax nañ ne bisi àdduna yi fukki fan yooyu ñoo ci gën. Yàlla mayuñu ci jataay, waaye maynu ko fan fii ci Buxatul Mubarak. Buxatul Mubarak baat boo xam ni moom la ñu tuddee Njaareem, waaye nañ xam ne cosaanam alxuraan la, ndax Seydina Moussa ba mu jógee Madiyana di dellu Égypte, sunu borom def ko mu yonent, fam ko feeñoo di ko jox, daf ko ne Moussa mënu ko summil say dàll, yaa ngi ci Buxatul Mubarak. Waaw, sëñ bi tur woowu la indee fa. Bon, njàngat bi mooy Buxatul Mubarak mooy fa sunu borom masa feeñoo bindeef ci kaw suuf ci saa'ir, ndax dafa feeñu montagne ba, montagne ba toj, dégg nga. Kon Buxatul Mubarak boobu sëñ bi jëlee ko foofu indil nu ko fii, tudde ko barab bii, mu mel ni mooy fi Yàlla feeñaate. Kon ñuy sant sunu borom ci tawféex yooyu baax a baax a baax, di wax ni dañuy sant ndax li fi daan am rek bi fi borom kër gi nekkee, loolu mooy walangaan ba tey jii, te mooy jëmm joo xam ne day wommat ni jëmee ci Yàlla ak mbooloo moo xam ne dañ koo topp, ñaar ñi képp fi nekk. Loolu la fi Cheikh Khadim nekkee, Cheikh Moussa mi ko wuutu ba tey jii sëñ Mourou Moussa. Kon nuy sant Yàlla bu baax a baax ci boole ga mu ñu boolee ci loolu, waaye santaat ko nag ci moom Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy sunub cër, melo yi ko Yàlla def te ñëpp maase ci, ay kilifaam, ay sëriñam, yoonu murit. Ibrahima wax na ko, maa ngi waat ci sëñ Tuubaa ni démb bi ma géer jigéen ci fulkër ab murit boo xam du sax waa Daaru Xuddoos daf maa nuyu, maanaam sëñ Moussa ma ne ko ma nga fa, mu ne boo demee nekk murit yëpp a ngi koy ñaanal, te loolu ku ko dégg na xam dëgg. Loolu dañ koy sant Yàlla ci melo wii ko Yàlla melal te muy dëgg ci ñun. Kon léegi nag jàngat bi mooy ziyaare moom dafa bokk ci li nga xam ni mooy dundal ab murit, mooy dundal ab murit. Ndax sëñ Sam jàngal nañu ko, ñaari taalibe ñoo am, taalibe boo xam ne takkoo la ak taalibe boo xam ne takkoo la. Seen différence nag mooy jigéen ñi nekk ci kër gi di sëy, kooku takkoo la, waaye jigéen ñi nga xam ni dafa nekk ci këram, amaana sax moo tànn borom këram, amaana sax bu amee luy jóge ca moom lay jóge, kon kooka sëy ba moom moo ko. Kooka nag la ñu wax ni di ziyaare ci boppam dafa bokk ci ay sartam, wërta gëj ci sëñ bi, wërta maanaam wër na saa su ne di ko jox. Moo tax sëñ maam Cheikh tënkoon ko ci sëriñ mooy sori roy jox, sori di roy di jox, di ko jox saa su ne. Kon loolu lanu Yàlla dimbalee nag nun suñ tawféex weeru koor wi ñu am tawféexu sëñ bi may nu saa su dellusee ñu dégg ko ci dëkk bi, mu may nu ubbil nu ay buntam ñëw siyaare ko. Kon loolu rek moo doon siyaare bi. Nu sant ci Yàlla nag, wax dëgg Yàlla sant ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ay Baay Xadim yëpp, ndax ñooñu nga wax di conférence daa mel ni boo doon xool kenn ku ne daa gis benn maam boo xam ne foofu la jógee mu ñëw ànd ak yéene. Waaye di sant sunu mbooloo mi di góor ñi ak jigéen ñi, daayira benn par benn, bu ma ko doon lim du eggal, ndax kenn ku ne xam na ni man de li man mi dëkk ak ñoom xam naa ni pas-pas lañ doxee, waaye lii du kattan. Ndax atum ren mii boo gisee liñ ci def, man day tolloon na ay jamono ma ne lii fu ñu koy waxee, ndax dara jëlul sëñ bi jox nu ndigal ñëwaat fekk nu fi, nga xam ni wax dëgg Yàlla man maa ngi ci biir, waaye xam naa ni sëñ bi doxale na kéemaan. Kon nag loolu li ma ciy gëmee rek mooy sëñ bi moom nangul mu jox la ndigal rek, bu la joxee ndigal la koy eggale yow bul jég lijjante, sëñ bee ko lijjante. Kon loolu moo doon siyaare bi, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, gis ni mbooloo mi wax dëgg Yàlla ñëw nañu te beesaat nañ peq peq peq, fóotaat nañ ndab yi ba mu set wicc wicc wicc, sëñ bi duyaat na ko ba mu fees dal. Kon nag delluwaat ci waar wi rek te xam ne daal sëñ baa nga wax Yàlla nan ko dëgmal, nan ko ni nargan, Waaw, nan tafu ci moom. Waaw, te xam ne moom day dem te taxawul. Waaw, kenn ku ne daal li ma xam mooy lu la jafe ci moom, bul seet dara, seetal sa pas-pas rek. Waaye boo koy defar, booy gestu, booy siggi rek, booy muy sotti. Kon daal Cheikh, kon nuy sant rek di xam ne daal jataayu sant la ak jataayu daal xam ni sëñ bi day dem, mbooloo mi ànd ak moom day dem, bon ku bëgg a dem da nga ci ànd. Kon nag nañ déglu ndigal li, waxoon naa ko ca Touba ja, ndigal li du caagi ay wax ju dugg fii jaar fii. Sëñ bi daf nuy móol, daf nuy tarbiya. Tarbiya nag ci jataay yi, jataay bu ne danañ jox benn comprimé maa ñaar, mais loolu doo ko teg ci table ba, da nga koy jëfandikoo te mooy dégg ko te di ci góorgóorlu. Yii mu wax, képp koo xam ni xool nga ko gis ko ci yow, na nga ko yokk. Képp koo xam ne gisoo ko ci, na nga ko dolli. Muy jaamu yàlla gi, muy l'islam yi mu définir. L'islam mooy rafet kaddu, l'islam mooy rafet jikko. Léegi benn bu ci nga xam ne médecin bi moo ko jox malade bi, te nun nooy malade bi mooy médecin bi. La koy jariñ nag, la tax mu mën a wér mooy jëfandikoo ko. Kon nag sant nañ ñëpp, ay Bayil Xadim ñu ngi leen sant, communication bi ñoo ngi koy sant, noo ngi sant ñi bokkal confédération bi yëpp. Ñaan yi ñu ko ñaanal yàlla na ko yàlla nangu, moom itam yàlla na ko nangu. Kii ma àndal nag di sëñ Ibra Waaj, du ko am taxawaay. Li tax ma tànn ko day kenn, ndax Jurbel section ay Baye Xadim rural la, rural maanaam du ay taax, benn dëkk rek moo fi dëkk bu mag mu Jurbel. Des yëpp ci 60 wala 50 nangam daayira yi yëpp ay àll ba, te moom mii mooy seen plénipotentiaire, moom moo leen bu taxawee taxaw na ñëpp. Te Jurbel li muy liggéey moom mënoo koo wax ba daaneel te tuddoo leen ci. Kon looloo tax ma boole ko ci rek. Kon da nga koy bàyyi ñambaas ko tëj kàddu gi incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke, jërëjëf Serigne Ibrahima Wathie, ni ko Serigne Cheikh Mbacke Dieng waxee, dégg nga ko, Ahibahil Khadim mi ngi noonu séddalikoo ci ay dëkk, séddalikoo ci ay gox, ñu bokk liggéey bi. Central bi nekk fii ci Diourbel, waaye daayira yi nag séddalikoo ba jëf ji lu mu mën a toll itam ngeen jëf ji. Kon du ñàkk rek li ngeen gis ziar bi ak mbokk yi ak taalibe yi, ngeen sànni ci ay kàddu waxaale ko mbokki taalibe yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Mbacke Dieng, maa ngi lay nuyu te di la siyaare sama jëriñ, di nuyu sama rakk di sëñ Mbacke Thiam mi nga xamante ne bii moom day xorom ci cin, moom fu liggéey bi nekk bu fa nekkul am lu manqué lu bari lu ñu xam. Kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm, tey di tàmbali ci wax ji di ñaanal Cheikh Moussa moom mu yàgg te wér, te lépp lu mu nisër ci yoonu Xaadimu Rasuul bi sama borom mën ko mu def ko àggale ko, yenn ko nam ko war a yenoo, yenn ko fa ko neex, ndax lu sama borom defal ko lu kawe njortam ci liggéey Sëriñ Tuubaa Mbàkke bi. Maa ngi ñaan nag bokki daayira yi nga xamante ne ñoo nekk suñu bokki àll yi naan ñu nekk ci tool yi ñuy sàmm, sama borom may leen jàmm ndax jàmbaar lañ. Ñoom itam ñu ngi déglu rek sëñ bi nee na, sëñ bi nee na rek mooy seen digal. Buñ ko dégloo ba dégg ko daal amatuñ jàmm lu fekk defuñu lañ leen sant. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal nag sëriñ Cheikh Mbacke ñoom ñi ak Mamadou Faye ak sëñ Gouda Ndoye ak sëriñ Ibra Diaw, ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñu njaaram yi, sama borom may leen taxawaay bu rafet, may leen taxawaay bu sell, ndax fii ñu teg seen tànk foofu la. Yal nañu yàlla may jàmm, may jàmm ñëpp, jàmm xewal mu ci barke sëriñ Tuubaa Mbacke. Sëñ Ibrahima Waaj ndongol sëriñ Moussa Mohamed moo doon waxtaan yéen fii ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke Dieng.